Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sëñ Xaban, waa Ibadatu wal Xidma, ñu ngi ziar ñëpp di dellu si rek pour tontu ay laaj yoo xam ni jotoon nañ ko fi indi. Am na mbokk muy laajte mandarga yi wane prostate. Loolu defe naa ni boo dégluwaatee émission bi ñu ci def, boo ko dégluwaatee dañ la wax ni la tuur ndox, jafe-jafe tuur ndox yëpp, étape yëpp ñu ngi la ko ci wax. Jafe-jafe yi ngay am pour ni am naa jafe-jafe tuur ndox mooy tuur ndox bu jegeyoo bi, maanaam doo mën a toog 2 waxtu sax tuuroo ndox, ak tuur ndox di waaj wala muy dagg wala muy dem ba war a jeex des nga dem tuuti ñëw tuuraat. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Tuur ndox moom defe naa ne jafe-jafe yi bëri na, te tuur ndox normal du passé 30 secondes, waaw, te amul waaj. Donc loolu wax nañ ci lu bëri ci biir wax émission bi. Beneen bi ci des mooy wàllu ay dote yi ngay dote jigéen ak am doom ak prostate amul rapport bu jege woon, ndax la nga xam ni nit mën na koo sëy pour mu am influence ci wàllu prostate am, nit normal mënu ko. Waaw, ndax bu doon ni tey dañuy def constat ni la waroon nga ko sëy lu mat 30 yoon ci bis pour mu am influence ci prostate bi, kooku nit normal mënu ko. Donc amul benn sëy boo xam ni mën naa tax ba wàññi nga waroon ko am wala déet, donc mënu ci am influence. Waaw, donc ka làbbe ba bul sëy sax dina am problème prostate ni koy keneen ki amee bu ca tollee. Donc am na nag ay li tubaab naan ay facteurs favorisants, mooy loo xam ni mën nañu gis ni ci ñooñu la gën a bare, muy nit ku ñuul par rapport ak nit ku weex, gën naa bëri ci nit ku ci africain yi daal boo leen comparé ak nit ku weex. Waaw, am na tamit famille yoo xam ni ci la gën a bëree. Donc yooyu yëpp ay constat la yu ñuy def, mais nekkul ni daf cay gën a bëri, mais nekkul ni du leen dal. Waaw, nekkul ni du leen dal. Waaw, looloo tax nag ñu koy wax toujours naan constat la daal, mais nekkul ni du leen dal nag. Waaw, nekkul ni du leen dal daal. Waaw, mais nag ci ñeneen ñi lay gën a bëree, loolu rek la ñuy def constat. Beneen kii bi ñuy def tamit mooy am na mbokk mu wax ni ndax boo ko opéré dina wàññi sa ngóora. Bu dee prostate simple la, lu ñuy tuddee adénome de prostate, kooku moom amul lu muy wàññi ci ngóora, wante nag mun na laa tere am doom. Waaw, du ñëpp nag, ndax comme da ngay laal foo xam ni fa la ndoxu maani yi defaroo, bu fekkee da nga laalaale mu perturbé ni maani bi génne, kooku mën na booy sëy maani du mën a génn direct, day tuuru ci naq bi, après boo demee bay saw lay doog a génn. Donc du dootoo ci mën a am doom. Mais du ñëpp nag, am na si ñoo xam mën nañ ko opéré ba pare maani bi ñëw normal. Moo tax ni nit ku ko opéré dootoo ci mën a am doom, nga gis ku ko opéré ba pare moom di am doom, ñu ko kon ah loolu doy na waar. Déedéet, am na ñoo xam ne mën nañu opéré adénome laa wax de, waxuma bi nga xam ni cancer la, mais bi nga xam ni adénome simple la, ku ko opéré ñenn ñi mën nañ cee am doom, mais ñu ci ëpp dootoo ci mën a am doom, ndax dañoo laal fi nga xam ni carrefour la boo xam ni fa la kii daan jaare, donc xaw a perturbé wu. Loolu mën na indi ba maanu bi dootul mën a génn normal, mais day génn tuuru ci naq bi. Loolu nag du tere kenn nag sëy. Waaw, du tere kenn sëy nag moom, du tere kenn sëy, du wàññi dara ci sëy bi itam. Waaw, du wàññi puissance la. Waaw, am na beneen laaj aussi kuy wax naan dafa seetlu xale boo xam ni dañ ko gis ñu koy dugal. Xale moom du ko am. Waaw, xale du ko am. Waaw, bala nga koy am da ngay passé 45 ans jëm kaw. Rarement sax ngay gis ñu am 45 ans jëm 50 ans di ko am, mais nag dinay am, bëriwul nag, mais dina am. Mais xale moom du ko am. Xale du am kii.
Parce que prostate ba la muy commencé màgg, il faut nga am ay 40 ans jëm kaw. Waaw. Beneen bi tamit mooy mbokk mi wax naan ndax léegi dafa yokk par rapport ak bu njëkk. Loolu mënuñu ko wax ndax bu njëkk xamuñu ko woon, ndax feebar boo xam ni amoon jumtuwaay yi nga ko daan seete, kooku mënoo wax ndax nit ki looloo ko rey wala dara. Nit ñi dañ daan faatu te kenn du leen xam lu leen rey. Ba léegi nii sax dangay gis ñoo xam ni cancer prostate moo leen faat, mais seeni mbokk xamuñu ko, ñoom xamuñu ko, ndax dañoo fajuwul. Bu njëkk am na xeetu faj yoo xam ne xamuñu ko, am na feebar yoo xam ne xamuñu ko woon. Mu ngi mel ni nga ni accident léegi la gën a bëri, ndax suñu maam yi amuñu woon oto bay accident. Donc léegi jumtukaay yi ñu am ba tax ñu koy xam moo tax muy gën di bëri. Ñi nga xam ni tam dañ ciy faju ba du leen rey moo tax suñu espérance de vie di gën a yokk. C'est-à-dire fi mu toll nii, ni ñuy fajoo tax na ba yenn feebar yu daan reyee bu njëkk reyatul, moo tax nit ñi di gën a gudd fan. Waaw, tey espérance de vie wu sénégalais egg na ci 70 ans. Xëy na bi ñuy am indépendance tuuti ay 60 ans la doon toll, léegi yokk na ba 70 ans. Donc ça veut dire que progrès yi ñuy def ak faju gi ñuy def tax na ba suñu gudd fan di yokk boo ko comparé ak suñu maam yi. Donc kon mënuñu wax ni suñu maam yi ñoo ñu gënoon a wér, déedéet, suñu maam yi ñun ñoo leen gën a faju. Waaw, lekk yeeg naan yeeg yooyu nag am na beneen gàllankoor bu ñu indi, mooy am na feebar yoo xam ne dafay joteeg lekk. Feebar yooyu amul woon bu njëkk, am na léegi, wante faju bi am léegi amul woon tamit bu njëkk. Waaw, loolu tamit dafay feeñ ci suñu dundin. Waaw, avantage yi nga am, wante bu fekkee am nga benn bu yàq tey, am juróom-ñeent yu lay dimbali, kon ndimbal la mooy gën a feeñ te yàq ga. Waaw, lekkin yi, yenn façon dundin yi am na lu muy yàq, ndax diabète mën nga ni léegi lay gën a bare par rapport bu njëkk, hypertension léegi lay gën a par rapport bu njëkk, mais jumtuwaay yi ñu koy faje ak faju gi ñu ñuy def léegi la gën a jàppandi par rapport ak bu njëkk. Ndax suñu benn kilifa gu baax muy Sëriñ Bassirou Sarr, yal na Yàlla lekk yokk ay leeram, moo wax ni docteur léegi de jinne mbejatul kenn, parce que bu njëkk dañ daan wax ku am tension ñu ni jinne moo ko mbéj. Waaw, ñu ni jinne moo ko mbéj. Waaw, loolu nag moom doy na waar, jinne moo ko mbéj, kooku moom vraiment kenn waxatu ko, ndax xam nañ lan moo ko dal, xam nañ jinne mais dafa am tension kanam ga mooy tax. Yal na Yàlla dolli sutura. Am na question yu posé ci affaire góor ak yeneen feebar yu dul prostate. Yeneen feebar yu dul prostate moom ay téeméeri téeméeri feebar la. Prostate ci boppam rek am na yeneen feebar yoo xam ni ginnaaw donj boobu ak ay cancer, mën na am infection tamit, mën na am ay xeer tamit yu sew yu fay nekk indi ay infection yooyu yu mel ni ñuy wax prostatite. Loolu ay infection la yoo xam tam mën na dal prostate. Donc loolu dinay faral di am, mais dañoo nekk ci novembre bleu, moo tax waxtaan bi ñu consacré ko ci prostate. Xëy na buñ demee dinañ waxtaan ci yeneen feebar yi, mais bii dafa nekk weer boo xam dañ ko jagleel feebar yu jëm ci affaire prostate, affaire góor, pour que nit ñi sensibiliser ci, pour bàyyi ci seen xel, ñu war a mën a dem seeti ko di ko seetu. Ñi nga xam dañ nekk seen entreprise ñuy bàyyi xel ci buñ demee di ko seetlu. Ñi nga xam ni tamit amuñu moyen, chaque année bu dee gratuité am na nga dem ñu seetal la ko. Looloo indi waxtaan bi, mais nekkul wër waxtaan yi feebaru prostate, feebaru yi jëm ci wàllu tuur ndox, ndax bëri na, ndax organe bu jël ci roñoo ya ba ca buntu tuur ndox bi, loolu yëpp ci urologie lay nekk. Yooyu yëpp am na ay feebar yu ci mën a am. Naq bee tam am na feneen feebar yu ci mën a am, mais loolu nekkul woon waxtaan bi tey. Waxtaan bi tey dañ ko consacré woon uniquement ci feebar yu jëm ci wàllu prostate, ndax novembre bleu bii ko jagleel loolu. Te li ci ëpp nag mooy feebaru, voilà, liñ ci gën a ragal mooy cancer prostate. Waaye jigéen Butit njurukaay la am, donc góor am prostate. Wante lu jëm ci wàllu tuur ndox, jigéen ak góor ñoo ko niroole. Donc yenn feebar yi fay am ci góor mën na am ci jigéen, yu mel ne ay infection, canceru nëq, canceru rein, canceru góor ak jigéen. Ci wàllu tuur ndox, prostate bi lañ moo leen wutale, góor am ko, jigéen am. Butit njurukaay bi jotewul dara ak sawukaay bi, mais prostate bi moo jote ak sawukaay bi. Donc yenn feebar yi góor di am, jigéen du ko am lu jëm ci prostate, comme yenn feebar yi jigéen di am, comme lu jëm ci cancer du col wala l'utérus, góor du ko am ndax amul organe boobu. Mais leneen li ci des jóge ci roño yi ba ci tuur ndox bi, góor ak jigéen ñoo ko niroole. Waaw, loolu moom mooy li kii. Mais nag feebar yi rein, feebaru naq bi, feebaru tuyau sawukaay bi, feebaru organe yi ànd, loolu yëpp nag feebar yu bëree bëri la yoo xam ni xëy na dina jafe nga koy cité, mais feebar loolu moo fi ñëwoon ci laaj. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.